Xees wala daa ñuul. Yàlla ne ko: "Xul huwa Allahu ahad, Allahu samad." Samad boo ko déggee mooy koo xam ne amut biir, amut biir bu muy def ak lekk. Lu ñu la mën a wax ci buur ak lu mu am am doole ak lu mu am am kàttan ak lu ñu ko ragal ragal, suñ ne ak bëgg nangam ci li ñuy lekk rek du moom, wuti nag samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñi koy xoromal dañ naan su Yàlla amoon carte d'identité mooy kooku. Allahu ahadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mooy li nekk ci carte d'identité. Ism sulaasi, diw, diw nangam, moom sant nangam, diw jur ko, diw jur ko, mu juddoo barab sangam. Yàlla ne déedéet. Yii sabab yow Yàlla amu ci lenn. Lam yakun lahu kufuwan ahad. Waaye nag kii doon bëgg a doon njoŋete ci aw làng naan diw ak diw ñoom ñoo ko waxoon, la Alxuraan waxoon rek: am yaquluna iftaraahu, qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi ak bi suratin mislihi. Kenn mënu ko. Kon lu mel nii su amee ci réew mu mel nii, jullit yi dañoo war a takkatoo doon benn. Dëgg la, état def na ci ngóora gu mat sëkk. Loolu jullit dañ ko ci sant, ndax nee na téere bi moom ku gisoon dootoo ko gis, dootu fi dugaat. Waaye daa war a, daa jaadu rek, ndax ni mu leen di, ni état di sàmme kaaraangay nit ñi, saa bu tiitee woote ñu jël si la, wala sa kër di lakk ñu fay si ko, noonu la war a aarale nit ñi seen kenn bañ koo foyee. Ndax bari na fu fitna judd foo xam ne fii pas-pas rek, foyee pas-pas moo ko fa jur. Te su xase ba jóg, Yàlla moo mën lépp. Waaye Yàlla nag yàgg naa seetaan maandute. Yàlla fekk na ñuy rey ab yonent mu ne cell. Yàlla fekk na ñuy rey ay saxaaba mu ne cell. Lu tax? Sàcc boo xam ne du raw, jërul yàq ay nelaw. Kenn mënu ko raw. Waaye am na ci loo xam ne ñi nit ñi ci kaw suuf Yàlla wuutal leen fi, ñoo ca war a dox ay jéego. Su amee ñépp jógandoo, jël naa sax xew-xew daaw, daaw jéeg la xawma daaw, ñi nga xam ne moom seen liggéey moo doon bind luy ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola moom fañ mujj ñépp a ko xam. Ba Yàlla di wax naan: "Haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim, falladina kafaru quttiat lahum siyaabun min naar." Dal na leen ko roog, mooy ay bali fetal moo leen rey, xotti seen mbubb, dugg ci seen biir ya jàll, di leen lakk ba aj ba faw. Kon jamono ju mel nii nga xam ne nee nañ lu waay neex mën na ko wax, bokk yi, loolu mooy ay caaxaan. Lu waay neex wax, te Yàlla sàkkal nit aw làmmiñ, jéng ko. Boo xoolee, boo yëkkatee aw làmmiñ, danga gis ci suufam lu mel ne ak buum, koo xam ne mooy tax muy dellu ak a jóg. Woddewaat ko ak i bëñ, ay gëñ, nga xam ne boo siñut kenn du ko gis, boo ngawut, dellu ko wodd akum tuñ, ngi ne lu la neex génneel wax ko ci. Waaye nag nañuy moytu pas-pas yi. Am na ñoo xam ne dañ ne cell. Wolof léebu na ko, nee na gëmmi mag duy nelawam, celli mag duy nelawam. Lu mel noonu su amee, ragal Yàlla rek. Te ragal Yàlla mooy bañ a déglu kenn bu Yàlla santaane, bañ a xool fenn fu Yàlla joxoñ, bu Yàlla joxoñee feneen, bañ a dégmal fenn bu Yàlla ne wàññiku leen. Ndax loolu mooy wan nit aw yoon. Dalika alkitaab, alif lam mim, dalika alkitaabu la rayba, la rayb fiihi hudan lilmuttaqin, alladina yuminuuna bilghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Mooy yonent bi ci moom la yëf yi jaaree ñëw ci ñun, waaye kenn ku nekk bu duggee ci sa loxo, danga war a taxaw taxawaay ba gaay daa taxaw. Moo tax ragal Yàlla, Yàlla neen ci Alxuraan, kum nekk ci yow, soo ko jëfandikoo, danga dem ba xàmmee fu Yàlla féete ak fu Yàlla féetewut. Yàlla nu Yàlla musal foofu.
Am na feneen fu muy wax ne ku am ragal Yàlla, Yàlla may na ko ak leer, leer goo xam ne fu mu jëm day leer nañ ñi, ni nga xamante ne ñi la nit di doxe ba guddi mu taal lampi otoom di dem. Loolu sax day yenu maanaa lool ci li ñu waxoon ne moo tax ñu def oto ay làmp. Génn góor nee na oto li tax ñu def ci ay làmp, góor googu bokk na ci ñi nga xam ne bi ñu fi indee Mercedes, bokk na ci ñi ñu ko jëkk a jàngal ni ñu koy defaree bu yàqoo. Nee dañ ko wax ne làmp yi liñ ko li tax ñu def ko ci mooy sooy dox bëccëg ba guddi jot te àggagoo fa nga jëm, nga taal ko mu àggal la ci dëkk ba, waaye dee su ko taalee ci dëkk di ko génn. Mooy leer gi suñu Borom di wax naan yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi. Gët amut leer gu muy gise, waaye ci ak leer day am bët gis. Waaye bëtub jullit nag mooy yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Moo tax lu mën a jaxasoo ci suñ biir bay seet liñ gën a bëgg gën koo def ci suñ xol yi, léeg-léeg ñu dóor ca martu, ñooñu dañoo mat a jógal. Nañuy jógaleeg ñoom nag mooy fiqhul islami, sharia al islami jàngale na ne ku ŋàññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mara dem si te la mu wax ca moom bokkut ak gëmu ko rek. Bu ne gëmut yonent bi moom, loolu Yàlla mooy nee na alxaq, qul alxaqu min rabbikum, qul alxaqu min rabbikum, fa man saa falyu'min wa man saa falyakfur, te laa ikraha fi diin. Gëmuma ko moom, ku ne ku neex mën na ko wax, moo xam. Waaye su bëggee jaar ci jëmmam ji nag, bëgguñu cee wan loo xam ne daf ñuy sikkloo sàkka, loola weesu na sax. Waaye bokk yi, kooku ñun ñëpp nañ takkatoo jële ko fi moom te raasi keneen ku mu àndaloon ba mu koy wax. Ndax yonent bi du ay caaxaan, du ay kaf. Saxaaba yi nga xam ne ci seen deret la lislaam taxawee, daana jàkkaarloog moom ne ko ndax lii Yàllaa ko santaane? Mu ne déedéet. Ñu ne ko am nañ ci xalaat, ndax yow foo amee sag amandoo ko ak yow, fu leneen xewe ñoo yow koy bokk, kon nañ ko waxtaane. Su ne Yàllaa ko wax, ñu ne ko samaan wa taa, amul calcul. Bokk yi, lu ko waraloon, saxaaba yi dañoo wuuteek ñoom tuuti, wuute gi bariwut, waaye loole la muy néew néew lu bari la loo xam ne rawe nañ ko ñépp. Bokk yi, saxaaba yi dañoo jóge woon ci pas-pas bi yonent bi ñëw, ñi ci ëpp bokk na ci ñi ci gën a siiw teñ di leen tudd seenu njàmbar ba tey jii, donte ñépp ay jàmbar lañ: Seydina Omar, Seydina Hamza ak ñamel na ñoom. Ci pas-pas lañ nekkoon yoo xam ne seen intérêt da caa nekkoon, ñu am cay alal, am ca lépp. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag, tañ xam ko, xam ay cosaanam, xam léppam, ñee ko mag, ñii mu maaseeg ñoom, ñii mu mage leen tuuti. Ba mu waxee lañ bàyyi seen intérêt yi amoon te diine diine joojee, di dugg si ci loo xam ne xamaguñ leen ciy fekk. Moo taxoon ginnaaw seen alal, seen bakkan lañ ko garanté ak seen deret, mën na leen a jaral loo xam ne sax xelum yonent bi xalaatagu ko woon sallallahu alayhi wa sallam, bu dee xel rekk la. Tax na Seydina Ousmane xëy ñàkk ci alalam, buñ ko xaajee ñetti xaaj, ñaari xaaj ya. Ndax lan? Waajal ab xare boo xam ne xamut moom su demee day dellusiwaatam déet, waaye jaral na ko ko. Am na ku doon gàddaay bëgg a fekk yonent bi, ñu ne ko sa commerce bi doo ko yóbbaale, da nga ko fi bàyyi. Mu ne nangu naa, bu fekkee moo may tey dem, jël leen. Am ku ngoro bay bëgg a jël, ñu ne ko da nga fiy toog ak sa soxna wala ñu nangu sa soxna te ñu la delloo àll. Mu ne yéen a xam, jël leen seen àll ak seen doom. Am ku am doom, soxna si ne du dem te doom ji moom rek moo ko mën a dundal. Mu ne ko yaa xam, jël, demal, demal ak sa doom. Bokk yi, alal ak doom la Yàlla wax ne ku ko am ci àdduna am nga taarub àdduna. Waaye tax na ànd ak yonent bi tax na ñu baree bari bàyyi seen alal ak seeni doom ak seeni lépp dem ànd ak moom te séentuwuñ fa dara. Kon nit ñi xew léegi ci àdduna bi di ay jullit, bu ñu demee ba am lu nekk, ku tudd yonent bi wax ci ab safaan waratuta am xaar, ca saasa la war a am la koy tontu tam doon ay jëf di bind di ko ñaawlu, amul benn sens.
Ndax fa téere ba dem, sa mbind ma du fa àgg. Toog di wax itam amul benn sens, waaye nañ ko rëbb par ndànk-ndànk. Te seet ña doon mool téere yaag ñam ko àndal ak ña ko liir mu neex leen ak ñépp, ñu jàpp leen par benn benn, kenn ku ci nekk moom amutut njariñ ci kaw suuf si. Kenn ku ci nekk, ñoom ñëpp amatuñ njariñ moom. Koo xam ne taxawul ko ab liggéeyam, tax nañu woo fii ci Ndar ay kilifay diine ak feneen foo xam ne tubaab ba fa nekkoon, ay Bénin, ay Guinée Conakry, ay Sierra Leone, ñii ñu rey leen par benn, ñii ñu yóbbu leen te kenn gisaatu leen, te jaraloon na ko mag ñooñu, jaral na leen ko. Sëñ bii dëkk Tuubaa, Cheikhul Xadim, ba muy dem di jógee Mbàkke Bari, tubaab bi di ko woo, xamutoon ba xam day del sem deet. Nee na woon Cerno daal njaboot gaa ngi noonu, waaye njaboot gi jaraluñ ko, jaraluñ ko, jaraluñ ko ñuy xotti war may suñu borom ci kaw suuf di ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ko yóbboo ba Louga, ba ñu lonkee bopp saxaar ga it, bàyyi fa ñu duggoon ci saxaar gi di xataraayu, dane ndokk fu ngeen xam te Yàlla nekku fa, yóbbu leen ma fa. Fu Yàlla nekkul, loolu ñaawalaate mënu koo weesu. Fu Yàlla feseer leen, fu ngeen mën a yóbbu baax na, bu fa Yàlla nekkul rek baax na. Bokk yi, buñ demee ba nga xam ne ñépp nee nañ lu am moo ko liggéey, ba ñépp di ko tedde, ku ne di ko sant, buñ tuddee soppeem ba, buñ tuddee kim tuddee ab sangam te mu wér, façon bëgg gu nekk wax na ko ci ni mu ko bëggee, pas-pas bu mu am, bu mu ko jaarale digganteem ak suñu borom bu nekk wax na ko ci anam gu dem dayo sax, goo xam ne waxkat mosu caa àgg. Am na ku ñu daan wax Xasan Karimi, foofu laa jeexale. Xasan Karimi ci rajo bi ñu daan wax BBC London la doon wax. Mi ngi yoroon émission bu ñuy wax Qawlun ala Qawl. Kenn ci doomi Touba nekkoon Caire moo ko laaj, boo koy bind leetar da nga naan ku wax bayit wi ak lu waral mu wax ko. Foofa sëriñ bi takk na fi garaat boo xam ne bii keneen duutu ko gaaw a takk. Moom waaja moo ko takkal sëriñ bi. Manil qaa'ilu wa mal munaasaba rek ngay bind ci bataaxal bi, daal di bind bayit bi nga bëgg. Doomi Tuubaa jooju mi ngi dund. Ne ko: anta alkarimu ana alxadimu dahran udimu fika sanaa'i. Kan moo ko wax ak lu waral mu wax ko? Mu ne ko dajeeguma ak ki ko wax nu mu tudd, waaye ci yonent bi lañ ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ki ko wax nag, li ma la ci jox tegtal du arab, ndax lii arab du ko wax yonent bi. Bokk yi, kooku ku mu bokkal suuf war nga ruus, am kersa. Moo waxuma la nga ne ci biir suuf si, boo nekkoon bitim réew sax, bu ñu tudd ci Sénégal loo xam ne day laal yonent bi, war na laa jagal teral dara, ndax lu néew néew yaag Sëñ Tuubaa yéen a bokk am réew mu ngeen dëkk, yéen a bokk alxuraan, te alxuraan jooju la ñu wax ne moom la daan jël ci loxoom. Bu doomam Sénégal taxawee di ŋàññi alxuraan te bokk ak Sëñ Tuubaa suuf si, kooku bàyyi nañ ko ba Yàlla rey ko rek, waaye nit ñee ko waroon a rey ci seen loxo. Waxuma la ab téere jóge feneen jàll frontière yi ba agsi ci réew mi ba am ñi koy jàng. Ñi ngi sant nag ci tere gi ñu ko tere ci réew mi, waaye moo doon jur jàmm de. Te li ci kanam rawut ay gët. Ñépp jekk nañ di xool ba xam ni ñuy defati yonent bi ci kanam, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñi nga xam ne bu ñu la kay xeexal lislaam, mu jaral la bàyyi sa njaboot dem. Yonent bi mooy lislaam, te lislaam tënkuñ ko ne fii la tàmbalee, faa la yam. Fu nit nekk, yonent bi ko dégg bi muy natt waxtu julli, waxtaan nañ ko ba tàyyi, bi muy natt waxtu julli kay, jant bi la ko natt, jant bi fépp lay tiim. Moo tax kenn ku ci nekk war ngaa taxaw temm ci leeralal nit ñi kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ñi xam ki topp mooy kan, ba bu ëllëgee ki si biir fu waaye fu wax mën a jóge it, yow nga xam la nga jàpp te ngoy ca. Bokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon, Sama xeet wi faw mu am ñoo xam ne dañuy taxaw temm def li ñuy wax faandu. Faandu mooy jullit yi ak yéefar yi di jàppante, di xare, di reyante. Jullit yi défendre l'islam, yéefar yi défendre ak kéefar. Loolu ba léegi si mi ngi fi. Yow nag nga féetewoo taxaw ci frontière yi, yéeg ca garab gu kawe di fa liggéeye. Boo séenee no yéefar yi ñu ñëw, nga nekk jullit gaa yaa ngi ñëw. Ku ne xam na ne kay ne ci kaw garab ga la ñuy jëkk daaneel ba noppi. Mooy ar ribaat na jullit bu nekk jëkkante liggéey ci poste boobu ba lu mën a ñëw ci kawam la jaar, bala ma ak door a àgg ci ñeneen, fekk moom daaneel nañ ko ba noppi, mu dem àjjana. Moo tax yonent bi nee na woon faw ci sama xel Yàlla di ci bàyyi ay nit ñoo xam ne ku ma tudd wala nga tudd lislaam da nga leen dégg wala nga gis leen. Loolu kenn ku ne na fexee doon ca ñooñu kenn. Nee na su boobaa lu ñu leen di jox wala ñu leen ko xañ du leen yàqal seen défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi, Yàlla nee na ci Alquran, ku ko bëgg dem aljanna, waxuma la ngay topp ay jéegoom, bëgg ko képp. Waaye nag gannaaw seytaane moom nu mu fexee ba nit ñi dem duñ bari aljanna, loolu moo mooy ab liggéeyam, danañu ko jaaree fu nekk. Waaye bokk yi, ku tuddee ab jullit ku nekk, maa ngi ñaan jullit yépp, su fekkee mas naa dox benn jéego bu jëm ci luy ñaawal Alquran wala luy ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, wala mu maandu ca, ak kum man di doon, su faatoo bu ko kenn jàngal lixlaas, ndax lixlaas Yàllaa ko moom. Bu ko kenn jàngal ay kaamil, ndax kaamil jàngal ko ñoo ngi tax ko woon a jóg. Te suñ moytuwut danañuy jàngal nit Alquran, Alquran di móolu kii jàng Alquran di ko jàngal diw. Yonent bee ko wax, bari na ko jàng Alquran, Alquran a nga koy móolu. Ndax lan? Loolu tax ko woon a jóg. Alquran kii dund moo ko tax a jóg, mu woon ko fi muy teg tànkam, mu teg ca tànkam, bu ëllëgee mu gis njariñam. Waaye koo xam ne ab jullit la nekk fii ci kaw suuf, saa bu ñu waxee ci yonent bi wala Alquran mu maandu ca gëm, te bu ñu tuddee bàyyam mu war a jóg. Alquran nee na bu ëllëgee Yàlla daf koy fàtte. Su ne ko Yàlla moo ne ci gaa yi laa de, bëy gàtt na waaye ci jur gi la. Mu ne ko waaw, ci jur gi la woon de, waaye bëy daa xëy xëy bëgg a soppaliku ñay, ma maandu ci moom, ndax man may bind te bindiwuma ko noonu. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika alyawma tunsa wa kadalika najzi man asrafa wa lam yumin bi ayati rabbihi. Ayatu rabb, Alquran da cee bokk, yonent bi bokk ci. Alif lam mim tilka ayatul kitaabi, taasiin tilka ayatul kitaabi wa quraanin mubin. Ayatul kitaab, yonent beeg Alquran, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin, ñoom la fa boole ñoom ñaar. Ginnaaw Yàlla fu mu jëm dugg fa ak yonent bi, fu Alquran dugg dugg fa ak yonent bi. Ku laal yonent bi Alquran nga laal, ku laal Alquran yonent bi nga laal. Jullit yépp dañoo war a taxaw, kooko jaar ci seen kaw wala jaar ci kawam jàll. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.